Réew yi dañu koy doore ak réew bu Mali.
Ca Mali, bataille Kidal, muy fitna yi nga xamante ne am na fa foom fa ca Kidal ak armée malienne ak ñin jàppee ñi daal ay rebelle lan. Ñoom nag tax na rek jàppante boobu tar na lool. Li ko waral nag mooy armée bi sax ñoom, ci xibaar bu ñu sukkandikoo ci RFI, ñi di Wagner di waa Russie ñu ngi leen cay jàppale. Su ko defee kon coalition rebelle boobu di CSP ak PSD mën na rek jóge foofu ca Mali, ndax ñoom daanaka 2012 ba léegi ñooy contrôler boobee diwaan. Ñuy fàttali ni kon waa MINUSMA moom jóge nañ fa. Fa la nga xamante ni moom mooy ca Guinée, danañ tàmbaliwaat procès ñoom Moussa Dadis Camara ak ñan jiiñ ne kon 28 fan ci weeru septembre ci atum 2009 ca stade ba ñoo fa defoon fitna gu rëy ba am ñun fa boom daal di fay siif ay jigéen. Loolu nag tax na kon procès bi di wéy, wante nag kii di Claude Pivi moom duñ ko gis, ndax dafa bokkoon ca ñuy rëccoon ca kaso ba, moom ak Moussa Dadis Camara ak ñu ni mel 4 fan ci weeru novembre bi. George Weah ak kami xëccool fële ca Libéria nag, ñoom ëllëg ci talaata ji mooy deuxième tour bu élection bu présidentielle fële ca Libéria. Tax na rek kon nit ñi ña ngay wooteek dal, rawatina fitna bañ fa am ca Libéria. Ki mi xëccoog nag nekkoon na sax vice président bu Ellen Johnson Sirleaf mi nga xamante ni ancienne star bu football bi nekk sax Ballon d'Or ci Afrique, nekk fële ci Europe, jëloon na ko di George Weah. Ki moom bëgg naa ñibbisi ca këram, muy Guillaume Soro. Guillaume Soro nekkoon premier ministre bu Côte d'Ivoire ak président bu Assemblée nationale. Daanaka ci atum 2019 ba léegi ci la rek exilé woon, génn ca Côte d'Ivoire bi ñu ko condamné 20 atu prison yoo xamante ni danoo jàpp ni loxoom génnul ci ay fitna ya fa amoon. Bëggoon naa bokk ci élection présidentielle yu atum 2020, wante candidature ba dañ ko mujj a rejeté. Jeexale ko ci fitna gi dox ci diggante Israël ak Hamas. Mu mel ni fële ca Gaza moom fa la combat yi gën a tare. Hôpitaux yi sax dafa mel ni kon gars yi bàyyiwun leen, ndax ñoom waa Israël dañ leen di bombardier. Ña fa ba ñàkk seen bakkan nag bari nan, muy 11 180 personnes yoo xamante ne ca ñoom nag tout tànk yi daanaka 4000 yi ay gone lan, 3000 yi ak lu topp di ay jigéen. France moom démb ñu ngi doon sax manifester di jàppale Israël, ndax li naan antisémitisme di rek ñii di juif yi nañ leen di bundu xataale wala di leen singili mu mën faa dakk. Ngeen gis ko noonu kon lu toll ci 100 000 personnes nee nan défilé nañ fële ca Paris ak yeneen diwaan ya nekk fële ca France, wante Macron moom mujjul teew ak ñenn ñi nga xamante ni kon ay opposant lan faat yi.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Ñu àddu léegi léegi.